Xanaa ñu toppaat ko rek li ñu doon wax. Waaw, siyaare bii ñuy def si nii, feddale kóllëre ak yokk pas-pas moo ñu tax a jóg. Fi mu ne nag mbooloo mi ñëw nii, fédération bi di Ripp ak Sabax ak Sandial, fu mu toll ñun ñii la woon. Alaaji Tamsir mii mooy fondement bi. Ñëw wax ma ko, ma ànd ak moom dem kër Kaatim Jama ci si Ndar Mor Seck, mu rafetlu ko lool. Bañ doxee dox bi, ñu ne kon nañ ko def njiit moom sëñ Mor Seck bu kër Kaatim Jama, ànd ak sëñ Daara Abdou Thioy di suñu imaamu ratib, ñu teg ko ci kanam mbooloo mi. Ma ne leen lépp lu ñuy wax ci xam-xam, lépp lu ñuy taxawee ci wàllu pas-pasu xam-xam, dañ ko jox sëñ Daara Abdou Thioy. Ñoom ñaar ñooñu nag pour tënk ba nga xamante ne Yàlla dogal na ñoom ñëpp ñu wàcc, ñu ñëwaat fii ci Xalifa Bachir rahimahullahu, yal na Yàlla yokk leeram. Ñu waxtaan ak moom, wan ko ne ko fi mu ne day dañ bëggaatoon suñ fédération bii ku ñu jiital ci kanam, ñu ànd ak moom liggéeyal Alaaji Omar Ndaw. Ndax ñun suñ pas-pas li ci nekkoon ak suñ xol mooy réew mi yëpp, su ma yeboon suñ mënoon a def àdduna bi ñu def ko, waaye réew mi nga xam ne fii lañ dëkkee, mboolem taalibe yi fi dëkkee, ñu def leen wenn say, jébbal leen Xalifa Basiru Ndaw, ñu ànd liggéeyal Alaaji Omar Ndaw. Biñ ko ko waxee mu ne comme noonu la demee, njiit mënta ñàkk, na ngeen xut ku am pas-pas, di taalibe, di koo xam ne ku xam wëlëre la, kër gi xam mu xam kër gi. Ñun ñëpp ñu rafetoon muy Alaaji Aliou Soxna mii, ndax pay ma ni mu yëngatoo ak ni dëkk ba lëjee, kenn mosu ko mën a puus loo xam ne tarfatal ay ni. Ma leen kon nañ ko jox Alaaji Aliou. Ñëpp d'accord ak man ci kàddu googu, ñu jox ko mu jël ko ab diir, dellu ñu woowaat nañu al ikraamu de laa yuraddu, tiraanga kenn du ko delloo. Li ngeen ma jox att na ko, surtout ma nekk ci aduna di liggéeyal Alaaji Omar Ndaw ba xam ma xam moo xam ne dañu ma bëgg wax ne Alaaji Aliou Soxna jiite lii ci kër Alaaji Omar Ndaw, kooku neex la, ndam la, jël naa ko. Waaye nag li ma bëggoon mooy ñun ñëpp ñu waxtaan ak lu ko gën a yokk ak nu mu gën a yokkoo. Est-ce que du ngeen ma nangul ñu seet pexe dem kër Jànko, sama rakk bu ñuy wax Abdourahmane, ñu waxtaan ak moom, jéem ko jox lii, puus ko nag, buñ ko ko jox nag baxee ko ko, nañ ko ko jox ànd ak moom ci liggéey bi. Noonu lañ demee kër Jànko, jël minicar dem, ñun ñëpp ñu dem waxtaan ak ñoom, jox ko Abdourahmane. Biñ ko ko joxee ba léegi nag dara lañ ci réccu xut. Fa mu xemoon biñ ko joxee Abdourahmane ak léegi yokk na yokk boo xam ne ñun ñëpp sante nañ ci Yàlla ci taxawaayu Alaaji Tamsir. Wax na ko Xalifa Habib léegi, mbooleem xaalis bu ñoo dajale ci fédération bi, donte kon ay millions la, du dugg banque, duñ ko def compte Wave, duñ ko def dara, moom moo koy amee, moom Alaaji Tamsir Diallo mii. Te lu mu guddi guddi buñ ne nañ dem Daaru Salaam wala nañ def Daaru Salaam nangam, duna xaar leen ma, dafay yëkkati rek konte joxe. Kon ñu ngi gërëm. Léegi nag suñ taxaw, suñ pas-pasab tey bii xat na nag, jamono xat na, waaye ma ne ñun kilifa yi ñun nañ seet bis boo xam ne dañuy ñëw bett leen, wax leen fi nga xam ne fi lañ taxaw, te it fi ñu taxaw nii seen kattan ak seen ñaan lañ ci bëgg. Taalibe lépp lu mu am si laa jamono bind na ko, yanta fi o taalibe bil bardob bi qadri rafe sayqi bil xalab. Lépp loo xam ne taalibe bëgg na ko wala am na ko ci xolam bi, na seet fa mu teg sëriñam. Ñun nag Alaaji Omar Ndaw duñ ko watale kenn. Wa kullu ma asaltahu min barakat waxtaati xal na faydahu min daxawaat. Alaaji Omar Ndaw mu ne ñun taalibe bu dee oto bu rafet la, bu dee kër yu rafet la, bu dee jongama yu rafet la, bu dee lépp luñ mën a am, nañ fas ne lii ñaan ak Alaaji Omar Ndaw la. Loolu nag du fi jógee. Kon ñu ngi taataan di yaakaar seen barke, di ñaan Yàlla fédération bii lépp loo xam ne def nañ ko ci, daan nañ ko ci def, Yàlla na yokk, te ñun ñëpp nag ñu bokk ko ci barke yonent Yàlla Muhammad, barke Cheikh Sila Omar Ndaw. Bi ñëwee sax laaj sëñ bi, mu ne yaa ngi ca rawdu ba fële, ñun foofu lañ la bëggoon a fekk rek ñu far ko def waxtaan, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, du tee nag danañ fa àgg. Wala xaddiya jàng noonu, su ko defee danañ àgg ca rawdu ba, ziyaare ko, tëbb ci moom, yokk leeram, te di ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu nag Yàlla sébb yi ñu sébb, kenn ku ci nekk la nga tàmbali Yàlla na àgg te àggee ci suñ kanam te wér jiite ko nag, barke Cheikh Sila Omar Ndaw. Ngeen baalal ñu àq lu jub ci kàddu gi, xam ne Yàlla la, li ci dëng nag xam ne waxkat bi bu dajeek ay sëriñam, laa tuksirul kalaami fil huduuri illaa bi isni kaamilil maamur la Alaaji Omar Ndaw bind. Mu ne yéen buñ toogee yéen nañ gàttal kàddu ya. Xam nga damay wax léegi-léeg ci mbooloo yi, ma ne leen Alaaji Omar Ndaw Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Xam nga laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, moom la ñuy taalibe yi di dund. Alaaji Omar Ndaw ne loolu wóorul di. Waaw, su fekkee sëñ Maay daf ma jox doomam, ma da ko jàngal Baqara ba Naasi te dégluwuma taalibe ba, ndax dinaa woo sëñ Maay ne ko sa taalibe, sa doom ji xalawa ji xàgg na, wóorul di. Alaaji Omar Ndaw mu ne da leen bàyyi taalibe yi ñuy waxtaan ci seen kanam, dana gàttal kàddu yi nag ngeen xam li ngeen def ci taalibe yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabaraka. Waaw, xam naa kii nag moom Pa Assane Touré mooy suñ sofoor bi, lépp lu ñuy def ci fédération moo ñëw yóbbu. Bañ fondement yi lii ba léegi mos démb ba démb laa ko wax ne ko dimanche, mu ne ma yéen daal heure bu ngeen ma soxlaa gàntal naa lépp lu ma doon def ànd ak moom. Ànd naag doomam sax te ñu mu indi ko ci fii ci pays bi. Sëriñ Basiiru mu baax mi radiyallahu anhu daf daan wax ne Képp ku ne sama doom ji fañ ko këf, yow lañ njëkk a këf. Ndax boo jëlee sa doom ji fi ngay dem doo ko fa yóbbaale. Li ngay wax doo ko ko wax loo, li ngay wax doo ko ko wan. Bu ëllëgee bu demee yow lañ njëkk a këf, yow way jur. Kon loolu tax ñun ñëpp daal tubaarkalla. Jërëjëf ndeysaan, tubaarkalla, jërë ngeen jëf. Tubaarkalla.
Waaw kay, sëñ Maay mu ne jërë ngeen jëf, mu ne li ngeen def rafet na lool.
Lool, macha Allah.
Mu ne li ngeen def rafet na lool.
Mooy fédération bi di ñu ngi gërëm xale bi. Wax dëgg Yàlla, ndax keroog bi ñu ko commencé, dañ daan def bu ñuy commencé, dañuy commencé oote poste. Ñu jékki-jékki ba mu ne Aliou Cissé, li ngeen de da ngeen sonal seen bopp rek. Waaye li nit ñi di def noonu ngeen def, dem seeti taalib yi, dem ci seen kër yi, xam nuñ dëkkee. Su ngeen ko defee léegi mbooloo mi daje. Te loolu itam lu am solo la. Te noonu lañ ko defee. Waaye bañ ko commencé ba léegi nag, Assane mii fu ñu mos a jëm, Assane ñu yóbbu. Mosuma gis ñu dox ba mu guddi ba ne Assane nañu tey fa ngeen ma guddeel. Mosuñoo dem ci yoon ma jaar fa Assane nañu yoon ngeen jaaree baaxul. Mosum ñoo ko wax. Kon ñu ngi koy sant ci kanam sëñ bi pour nga xam loolu. Ñun ñu ko sant.
Yàlla bu mu ñàkkati.
Ñu ngi gërëm Abdourahmane. Parce que biñ ko ko joxee, mënoon naa laaxooy wala mu gàtt. Waaye biñ ko ko joxee, daf ñuy defal loo xam ne ñun, parce que ñun ku liggéey fii rek, fay mel ni ñun nga liggéeyal, ñun nga liggéeyal. Kon sant nañ ci bu baax, ñu ngi sant Abdourahmane daal. Parce que yaakaar bi ma amoon ci moom, yaakaar bi moom wax dëgg Yàlla, réer moom naxasaayu. Sant nañ ko bu baax a baax, gërëm ko. Kii moom xamul Abdourahmane, waaye biñ masaan wax mu ne ko man de li ma gënaloon, dañuy defee assemblée générale bi kër Jànko. Suma rakk jooju de, su fekkoon ne mënoon naa ko, li ngeen ma jox nii, suñ demee suñ ci waxtaan bu nangu ñu jox ko. Yàlla def bañ demee mu nangu. Ñun ñëpp ànd nangu. Parce que mbooloo mu bëri fa dajoon. Te bu ñu ko ko joxee ba léegi de, wax dëgg Yàlla yokkute rek ñu ci gis. Kon sant nañ ko, gërëm ko bu baax, Yàlla na ko Yàlla wéral te yàggal ko. Waaw, ndaw la waaye Yàlla na ko Yàlla
Sëñ bi Abdourahmane biñ ko koy jox, booba 40 daayira la fi fekk. Ñu dem kër Jànko, ma ne leen daayira yi tuuti na. Alaaji Omar Ndaw war daa am 40 daayira ci réew mi, tuuti na. Ma ñu wax ci, wax ci, ma ne ko Abdourahmane, mu naa, ma ne ko li ma xam daal mooy daayira yi tuuti na. Waaye Yàlla def na ne foog naa ne romb na 100. Loolu, waaw, loolu day sant Yàlla.
Sant Yàlla yokku la.
Te itam keroog biñ fa formoo lii, xam-xam lu jar ba xel. Nit Yàlla buy wax. Keroog bi ñëwee fii, ñu xag si ñun ñëpp, sëñ bi waxtaan ak ñun ba pare, fa ne ñu dem leen kër Alaaji Maay ngeen dal. Gis boobu keroog loolu la ñu wax. Keroog man ak Alaaji Mor Seck foofu lañ xeen. Moo tax boroom xam-xam buy wax, boo xeeboo nga ba ko xel. Parce que duñ da waxee ci lu leen neex, dañooy waxee ci yow foo foogut wala foo xamut. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax biñ si duggee nasaxut. Xam na fuñ ko fekkoon foo xam ne buñ ko seetaanoon fay tas. Kii wax naa ko, buñ waxee ma ne ko buñ demul si àll bi wëri taalibe yi rek dana yàqu. Te ay doomi soxna waruñoo jiite dara dem ba mu yàgg mu nasax. Am na benn bis dafa ñëw Medina Sabakh, ma ne ko nam teg ma ci sa welo bi ñu wër daayira yi. Mu ne ma déedéet, nañ jël oto. Booba lañ commencé tourner. Def nañ ko lu mat 5 at, ñu dox ko dénk Abdourahmane. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax it duut suñ man-man, duut suñ xam-xam, waaye bëgg Alaaji Omar Ndaw giñ bëgg Alaaji Omar Ndaw ak dëkk bi ak njaboot gi. Waaw, loolu la. Loolu it nasaxu leen yéen tax, parce que bu ngeen nasaxoon rek luñ dugg mu nasax. Waaw, waaw, waaye Alaaji Basiru daan na wax ne sémb leen, lu ngeen sémb dana mat. Loolu daan na ko wax. Fuñ ko mos a wax rek damay wax ne suñ sëriñ daal nee na luñ sémb dana mat. Bon, te waruñoo ragal dara. Ñu ngi sant Yàlla bu baax yéen njaboot gi. Parce que li doy sante sëriñ mooy doo ko gis fenn fuñ ko xeebee. Ndax taalibe bi boo ko nawee rek fu ngay naw sëriñ. Am na dëkk yu bari, man fii danaa da gis suñ dëkk ñu fi dikk, waaye duhut xam na luñ gis loo xam ne Alaaji Omar Ndaw rek ko man, keneen manu ko.
Waaye foog ñu rëbb si ko.
Dëgg la.
Ba même buñ la tàggoo dit, foog ñu rëbb si ko. Bon, ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm.
Macha Allah.
Di xam ne nasaxu leen.
Déedéet.
Ngeen yokkal ñu ñaan.
Incha Allah.
Ngeen yokkal ñu ñaan bu bëgg am ba man mii fu mu ne nii daanaka wératuma, ndax fu mu ne nii fu ma oto yóbbu daanaka manuma fay dem. Waaw, waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ko gërëm, di gërëm njaboot gi yëpp, njaboot ak Daaru Salaam yëpp ñu ngi leen di gërëm, parce que xeebuñ leen de.
Déedéet.
Xeebuñ leen.
Déedéet.
Naw nañ leen, yéen gune yëpp naw nañ leen, parce que gisuñ leen ngeen di wër di def yenn yi wala ngeen di wax yenn, dóoru leen marto, def leen dara, ndax ñiñ leen a tuddee da leen nawle ante yéen ci ay dóor marto lañ ne. Loolu yéen defu leen. Loolu ñu ngi leen seen naw bu baax a baax a baax, da leen ci sant, da leen ci gërëm. Yal na Yàlla guddal seen fan. Yal na Yàlla guddal seen fan. Yal na ngeen toog ba xëpp seen way jur yi fan, te xëpp leen wërsëg, te xëpp leen maqaama, te xëpp leen lijaaba, te xëpp leen wërsëg ci kattanal suñ Borom subhanahu wa taala, ci barkeb Seydi Alaaji Omar Ndaw. Man nag Alaaji Omar Ndaw moo ma booleeg Alaaji Basiru.
Dëgg la.
Waaw, moom moo ma boole ci gént, moo ma ne Caam, ma ne mu ne ma yow Basiru moo di sa sëriñ. Loolu la ma wax. Waaw, wax naa ko Alaaji Basiru, wax naa ko ko ay yoon, nee naa ko yow sa baay moo ma wax ne yow yaa di sama sëriñ. Waaw, loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Maay, dama doon def benn waxtaan, ma ne ñun ñi nga xam ne ñu ngi mbubboo Alaaji Omar Ndaw, nañ fexe fexe mel melokaan woo xam ne bu kenn bëgg yab Alaaji Omar Ndaw wala Daaru Salaam, jaaree ko ci ñun. Ndax am naa yaakaar ne amul kenn kenn koo xam ne bëgg nga yab Rasulillahi jaaree ko ci kër Alaaji Omar Ndaw gi wala ci njabootam gi. Comme nag ñoom noonu lañ mel di pakk ci kër Rasulillahi, kenn du éeg ci seen kaw yab Rasulillahi, ñu ne duñu kenn éeg yab ci suñ kaw, yéeg ñu yab leen. Loolu ci ñun lañ koy gis. Ndax sëñ bi matal nañu sëriñ. Fii rek la ñuy doonee taalibe simple, ñun ñii ñëpp buñ génnee fii sëriñ lañ. Ci Alaaji Omar Ndaw lañ ko jëlee de. Ay man li ma du Tiwaawoon du Ñaseen, fu ne wax naa ko fa. Ñun fii rek la ñuy den ne yokk doon taalibe, waaye bu dul fii sëriñ lañ. Te ci Alaaji Omar Ndaw lañ ko jëlee. Kon jërë ngeen jëf.
Waaw kay, waaw kay, baax na.
Waaw, baax na, jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu
Waaw, sëñ Maay mu ne jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax.
Di leen sant bu baax, di leen
Mu ne mu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm.
Waaw, tax lii rafet na lool.
Mu ne li ngeen def rafet na lool.
Waaw, taxawaay bi rafet na.
Taxawaay bi ngeen amit rafet na lool.
Fédération bi ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Mu ne fédération bi yëpp ñu ngi ànd di leen nuyu bu baax.
Di leen gërëm it.
Di leen gërëm it.
Di leen sant.
Di leen santit.
Ndax mel na ñoom ñëpp ñëw nañ.
Ndax mel na ni fédération bi kenn ci ñoom desut.
Ndax bu nekkee ne yéen yéen a ko sos kay.
Ndax yéen yéenay fondement bi, yéen a ko sos. Kon dafa mel ni ñëpp ànd nañ ñëw.
Ñëpp ñëw nañ.
Kon ñëpp ñëw nañ.
Waaw, ñu leen di sant, di leen
Moo tax li ngeen def nii mu ngi ciy sant bu baax te di leen ci gërëm.
Waaw, ñu bokk it sant sëñ bi rek.
Ñu bokk it sant sëriñ bi rek.
Cheikh Mamadou Bachir.
Cheikh Khalifa Mouhamadou Bachir.
Ndax lii yëpp.
Mu ne ndax lii yëpp.
Daanaka ci liggéeyam la rek.
Liggéeyam la rek.
Waaw, liggéeyam la rek.
Mu ne ci liggéeyam la de.
Fexe na moom li mu bëggoon.
Mu ne lim bëggoon.
Fexe na ba am ko.
Mooy fexe na ba xam ko.
Mooy njabootu Alaaji Omar Ndaw.
Mooy taalibe yi di njabootu sëñ Omar Ndaw gi yëpp.
Dajee nekk benn.
Dajee nekk benn.
Waaw, ñëpp am benn pas.
Ñëpp am benn pas-pas.
Am benn bëgg.
Am benn bëgg-bëgg.
Am benn wóolu.
Am benn kóolute.
Am benn yaakaar.
Am benn yaakaar.
Loolu moom bokk na ci mbébétam.
Mu ne loolu bokkoon na ci mébétu sëriñ bi di Cheikh Mamadou Bachir.
Yaakaar naa fédération bi.
Mu ne ragal na ne fédération bi.
Ci lu wér kay.
Ci lu wér.
Maanaam ci jamonoom lañ ko Waaw, loolu la bëggoon.
Ci jamonoom lañ ko fondé. Te it loolu la bëggoon.
Ndax tasaaroo baaxul.
Mu ne tasaaroo baaxut.
Boo seetee bi ngeen defee fédération.
Mu ne boo xoolee ne bi ngeen defee fédération.
Li ngeen mën.
Li ngeen man.
Li ko jiitoon mënu leen.
Lu ko jiitu woon boobu mënu leen koon.
Waaw, kon booloo gi am na
Kon booloo gi ngeen booloo lu am solo la.
Ñu ñaan Yàlla mu gën a dëgër.
Ñi ngay ñaan Yàlla daal mbooloo moomu gën a dëgër.
Di ko sante Yàlla.
Di ko sante it Yàlla.
Ndax xam nañ ne liggéey Seydi Bachir.
Ndax loolu xam nañ ne liggéeyu Cheikh Mamadou Bachir la.
Kër gi moom yokk na ko lool.
Ndax kër gi ci côté bu ne yokk na ko lool.
Ci xale yi.
Mu di gune yi.
Muy ci mag ñi.
Muy ci mag ñi.
Waaw, moo tax mu daan wax sombu leen.
Moo tax fa daan wax ne sumbu leen rek.
Waaw, sumbu, waaye ñi fi sumbu ci diggante bi.
Waaye ñi nga xam ne sumboon nañ ci diggante bi.
Ñëpp matal nañ.
Ñëpp matal nañ.
Waaw, ñi matalu it.
Ñi matalu tim.
Yàlla nañ matal.
Yàlla nañ matal.
Jaay Seydi.
Bi jaay Seydil Wujood sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ñu ngi leen di yëgal it ne.
Ñu ngi leen di yëgalin ne.
Barab bam ba fële.
Barabam bi nga xam ne fa la tëdd.
Ñu ngi ko commencé.
Commencé nañ ko.
Liggéey.
Liggéey.
Plan bi moo nekk.
Plan bi moo nekk nii.
Waaw, taalibe yi nag ñoo ko moom.
Mu ne lii nag liggéeyu taalibe yi la, ñoo ko moom.
Seen mbir la.
Mu ne liggéey bi ci mbiru taalibe yi la.
Waaw, ngeen yëg ko.
Mu ne pour ngeen yëg ko.
Def si ñaan.
Def ci ñaan.
Te góorgóorlu ci.
Te góorgóorlu ci it.
Waaw, mu ngi noonu.
Mu ne liggéey bi moo nekk noonu, sumb nañ ko.
Yal na Yàlla matal yaakaar.
Yal na Yàlla it matal yaakaar.
Yàlla faj seen aajo.
Yàlla faj seen aajo.
Nangu seen siyaar.
Seen ziyaar bi yal na ko Yàlla nangu.
Nangu seen njaal tam.
Seen njaalit yal na ko Yàlla nangu.
Yàlla maye wér.
Yal na Yàlla maye ci cër yi wér. Maye ci cër yi jàmm. Maye ñi sutura. Bi jaayi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam.
Tabaski gi ñëw.
Tabaski gi ñu ngi koy jublu.
Lépp lu ci aju.
Lépp loo xam ne aaju na ci.
Yal na jàppandi.
Yal na jàppandi.
Yal na yomb.
Yal na yomb. Bi jaayi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Barke Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw. Mu ne jërë ngeen jëf. Ok.
Jooy naa ko ndaw fa mata jooy, fa doon ku baax di weedu waay. Jooy naa ko ndaw fa mata jooy, fa doon ku baax di weedu waay. Xuufoon na baayo xuuf jirim, ndimbal loon ci suñ borom. Jooy naa ko ndaw fa mata jooy, fa doon ku baax di weedu waay. Xuufoon na baayo xuuf jirim, ndimbal loon ci suñ borom. Dee mënta jaas ci am mbindeef, moo tax ñu jëf jëfi mbindeef. Fa doon ku baax ci ñun mbindeef, moo tax ñu jooy ko ak demam. Dee mënta jaas ci am mbindeef, moo tax ñu jëf jëfi mbindeef. Fa doon ku baax ci ñun mbindeef, moo tax ñu jooy ko ak demam. Bisub keroog ñépp a gëlëm, xat na si tuu lépp lëndëm. Mboolem jullit yi ñépp a gërëm, dogal ba Yàlla suñ borom. Bisam ba tiis na ci jullit, bisam ba tiis na ñépp gëlëm, xat na si tuu lépp lëndëm, melow jullit moo di gërëm, dogal ba Yàlla suñ borom. Bisam ba tiis na kuy jullit, mboolem sëriñ si ñépp riit, jubal si daaru kër yi weet, demam ga tiis la nañ gërëm. Njaboot gi muñ ko muñ gu wet, njaboot gi muñ ko muñ gu wet, taxaw ca mbir ya def lu wet, li sunna wax defin wu wet, jébbal ko buur bi suñ borom. Ëskay sëriñ bi maahe ndaw, kii moo ma héem ci ak dalam, Seydi Nasir ak i rakam, defal jullit ñi bañ gërëm.